Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sag ruux du gën sa kër.
Sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruux du gën sa kër.
Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog,
Yàlla keroog
moo gën a metti 70 rabb yu sar.
moo gën a metti 70 rabb yu sar.
Bismillahi rahmaani rahim.
Nga dee janti jante
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
dal ñuy xëccoo xalal xarit ya fàtte la,
Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i sahabaam.
jigéen ya ténj la, sàkk sar sa bokk ya ñëw fa këroo jabar ya
Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa kër gi yëpp, waa kër maa Damel Fatma Dieye, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
jigéen ñu ndaw ña di waaj tey
Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi di fàttaliku dee.
loo defuloon
Tey nag la sunu 70eelu jataay ak benn.
dootoo ko xam sa xalal jëf ji yiw du fa saf.
Tey mooy sunu 20eelu
Munkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xar.
jataay, 70eelu jataay ak benn ci fàttaliku dee.
Seen bolde yaa gën a rëy doomi aadama yii ak jinne mbooloo
Noo ngi woon ak yéen ci bunt bi nga xam ne ci Sarxu Sudur ci la doon wax yi nga xamee ne day jëriñ néew bi ci bàmmeelam.
jant buñ la waxee ya day génne ay ferñeent
Foofu lañ tolloon, kon dañuy sof rek foofa incha allah.
boo tontuwul lañu lay wax bolde dal ci sa kaw. Bàmmeel ba naj la ba jiit yaa jaan ya far ne jasar.
Albayhaqi yu génn na ci Shu'abul Iman ak ad-Daylami, ñu jële ci an Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néew bi day mel ne ci biir bàmmeelam ku lab di xaar ku ko xettali.
Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abada, yaram wa ak lañ ca muur ak weetaay wu yàgg waa ak tiis yawmal qiyaamati far. Ca loolee ba bis buñ dekkalee ba
Ku lab ni muy xaaree ku koy xettali, noona la néew bi nekkee ci bàmmeelam di xaar ñaan gu ko fay fekk.
waa ñuy weesu bay fang mbindeef
Benn muy ñaan bu jóge ci baayam wala ndeyam bu fekkee moo leen jiitu, wala ñaan gu jóge ci doomam wala xaritam.
ku nekk kem la nga daa jëf
Nee na nag ñaan googu bu agsee ci moom moo koy gënal àddina ak li ci biiram.
mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar.
Mu ne Yàlla dana dugal ci bàmmeel yi, ci armeel yi, tukkee ci ñaanu ñi ne ci kaw suuf yu mel ne ay montagne.
Gisaa nga koo xam ne day mel ni melax bu jógee, ñee war ci ay naari góor, ñee war ci ay fas. Gisaa nga ñoñ duñu dem bis penc sax ñu layoo, soo nee waaw bon ngay tekki ñaari sa kër.
Ñaan yi mel ne toll ne ay montagne, mu dugal ko ci armeel yi di leen ko séddale. Nee na daal addiya ji nga xam ne mooy jóge ci ko ki dund jëm ki faatu, mooy di ko ñaanal, di ko sàkkul njégal.
Gisaa nga waa jox tànk mu sol. Gisaa nga koo xam ne daay gaag rafle waa nga ko wër.
Waaw, kon ñaan yi néew yi kenn ku ne yaa ngi toog sa bàmmeel mel ne ku lab, kuy waaj a lab, noonu ngay soxlaa ko loo xettali di ko xaar, noonu la néew yi tëddee seen bàmmeel di xaar ñaan gu jóge ci
Gisaa nga kuy dox jëm bis penc junni bi say mbiram farxam dootu Gisaa nga koo xam ne day dekkal
seeni mbokk, moo xam baay wala ndey wala doom wala xarit, ñëw ci ñoom.
di dox ci ab lim malaaka yi naari topp ak yar. Gisaa nga kuy raam ci kaw xam-xam
Xadis bi Abu Ali al Xuseynu Ibnu Ali al Hafiz nee na xadisun xarib.
buy gën a ñëw ay rabbu mbaate gobar.
Ba tey Ibnu Abi Dunya jule na ci Sufyaan,
Gisaa nga kuy dox ba far lab lool ne sarax
mu ne Sufyaan daana wax ne
dem tabbi jaanama way tàngam nga moo gën a tar.
néew yi nekk ci bàmmeel yi ni ñu soxlaa ñaan bu leen fa fekk, mi ngi mel ne ñiy dund ne ci kaw suuf niñ soxlaa lekk ak naan, ñiy dund ne ci kaw suuf niñ soxlaa lekk ak naan nga xam ne mënuñu koo ñàkk, noonu la ñi ci biir suuf soxlaa ñaan gu leen fa fekk.
Saxar bu ca jollee woon ferñeent kon tey kër ya ca des ay xal yu dul fay jaanamaa di saxar.
Borom Sarxu Sudur nee na tuxal nañ
Yàlla nu yàllay musal ci moy te far nu musal
ci ku dul kenn ci mbooloo mu bare bare ñu dëppoo ci ne ñaan day jariñ néew ba ca bàmmeelam.
ci tiisi làmb dee ak wéet wu naqar, làmb ca bis péncam ba ak ya ca
Mu ne tegtalam ci alxuraan mooy wax gi sunu borom wax ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwaanina alladina sabaquna bil imaan.
ak diingatante ba ak ŋaayoo ba ak ak ba ak ba far di xuloo
Nee na ñi ñëw ci seen ginnaaw dañuy wax naan sunu borom nang ñu jéggal te jéggal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci gëm Yàlla.
ba ak jooyoo ba yépp tiis yamu làmboo ak xisaab ya mu xam gàcce ya mu xam
Ibnu Abi Dunya génne na jële ci an baxri salaf, mu ne damaa gis sama mbokk mu faatu ci gént, ma ne ko ay yasilu ilayka duhaa al amyaat?
léeg-léeg nga gis aji nàmpal sànni xelal
Xaala ii wallahi yatarafrafu misla nuuri suma nalbisuhu.
te laala du man
Mu ne ko waaw, ndax ñaan gi leen ñi dund di ñaanal, ndax ñaan googu dana agsi ci yéen?
faale jabar.
Mu ne ko wallahi day agsi ci ñun bu baax a baax.
Gor soo ne yaa ma yilif naa lu la jar, man mësuma xami jaam sax nag te tey duma gor.
Waaw, di foloote mel ne leer ñu di ko sol. Kon ñaan gi ngay ñaan ki faatu day mel ne ak leer di raf-rafi nes na si ñoom dañ koy sol.
Bur Yàlla dal di wësal jëntam ba bam jege leer, mu summi mbubbam dex yee géej yi takk ba fer.
Omar Ibnu Jarir nee na jaam bi dund saa yu ñaanalee mbokkam mu faatu, ñaan googu ab malaaka moo koy indil néew ba,
Mar wow du xattana wax. Gis waaju lab ci ndoxam, gis waaju ger. Bay delkat kanam ga xëlëm, muy daw lu mat 1000 at, géew bu nekk mu wër.
daal ne ko yow borom xabru bu tumurank bii, haasihi hadiyatun min aqin alayka shaqi safiq, lii de addiye ju jóge sa mbokk mu la ñewantal.
Gis ku ñu xar ab dënam tàbbal ca yaari yoxoom, mu sax ca gannaaw ga ci yéefar ya soppi wesar. Sa jëf ya di soowoo
Nga xam ne kon saa yoo ñaanalee nit ki rek
kuréel bu nekk malaaka ñëw
sa tur dañ koy tudd. Moo tax am na ñooñ ni ñuy siiwee ci barsàq siiwuñ ko ci kaw suuf.
ba saw xay war nga
Am na ñoo xam ne mbooleem ñu ne ci biir suuf dañ leen a xam, ndax dañuy dégg seen tur, ndax saa su ne
kuñ peese sa jëf ba saw la ñépp yemee ak xay wa lenn
ñaan mi ngi jóge ci ñoom, ñu koy jottali néew yi naan leen diw moo leen ñaanal lii.
ma soo génnee ñu wan la sa kër.
Ibnu Abi Dunya génn na ba tey jële ci an Abi Xulaaba
Sëñ Tuuba te duñ fa taxaw,
ne damaa jóge Saam jëm Basara,
waa kër ga ñépp sawar, te boole noo sunu mbooloo mépp kenn bañ a des.
nee na ma wàcc fu ñu wax xandax, laablu julli ñaar rakkaa ci guddi gi.
Daw si xóorul ayni jóg di
Nee na ma teg sama bopp ci benn bàmmeel, ma nelaw,
amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may nu sa kër.
waaye yàlla mel ni ma gis borom barab bi muy jàmbat daal, naan ko lor nga ma,
Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may nu sa kër.
sonal nga ma de, lor nga ma ci guddi gi yépp. Daal ne ko yéen
Wolof daf ko defe arab, def ko wolof
xamu leen, ñun ñoo xam, te ñun ñi xam mënuñoo jëf, waaye yéen nag xamu leen, yéen mën ngeen a jëf waaye xamu leen, ñun nag dañoo xam te mënuñoo jëf.
kawar ya saxoon.
Daal ne ko sa ñaar rakkaa yooyu nga julli moo ma gënal àddina ak li ci biiram, suñ ma doon jox àddina ak li ci biiram yépp, ñaar rakkaa yooyu moo ma ko gënal.
Sha'ra ra'sil Mustafa 100,000
Daal ne jasallahu ahla dunya xayran, waaye ñooñ waa àddina Yàlla leen Yàlla fay yiw, nang ma leen nuyul.
wa sha'ru lixyatin lahu 70,000 wa salaasu
Daal ne ko ñoom de seen ñaan yi day agsi ci ñun doon leer, leer yu mag ba toll na ay montagne.
kullu man xafidaha lillahi laa yadxulu nnaara bi diinillaahi.
Ñiy dund ñaan yi ñu ñaanal day agsi ci ñun mel na leer, leer gi toll na ay montagne.
Musa kalaamillaahi ataahu rabbi lillaahi bijaahihi wa jaahi lambiyaai
Ibnu Abi Dunya jële na ci an baadil mutaxaddimin.
maal awliyaa. Déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram Seex Bamba rekk mooy yaaram.
Ibnu Abi Dunya jële na ci an baadil mutaxaddimin,
Kawari boppam Mustafa moo raw njañal naar yee
mu ne damaa romb ay armeel, ma sàkko leen Yàlla yërëm leen. Nee na ma jékki-jékki rek dégg genn kàddu ne ma ah de leen sàkkul yërmaane Yàlla de, armeel yii de am na ñu fa nekk ñu jàq lool, am na ñu tiit lool, waaw am ay jafe-jafe ak xat-xat.
limab kawar ga sax ca boppam Mustafa 100,000 la 100 topp 60 ci ay kawar mooy la ca topp ku ko xam deesu la lor. Limab 80,000 ci kawar
Ibnu Rajab jële na ci Almaxruuf Alxaladi mu ne Xabaas Ibnu Yaqoob Ibnu Saalih al Anbaari nee na dégg naa sama baay ne damaa gis lenn kenn ci gaa yu baax yi daa gis baayam ci gént, sama baayam nelaw na.
mooy kawar ak sikkim ba ak yatti kawar. Lii la xadis ba wax ci ngëneel yónneen, waaju ko mokkal doo torox doo wàññi war. Te xënte woo Yàlla ak yónneen ba ak jëfu yiw, te xam ne kuy dox ci kaw suuf ab digam la dana ñëw.
Mu ne ko yow sama doom, lu tax àddiyee jëng ma daan jox nga dagg ko? Mu ne ko ah kon sama baay, kon yéen ñaan yi leen di ñiy dund di ñaanal xaddiye yooyu day agsi ci da ngeen koy xam.
Te seddu àddina ak yónneen ya ak ña fi woon, dafal dëhërlu te muñ rongañ yi ndaxte te jéema fàttali dee saa bopp ak ñi ma xam, ndax leemu maa war ci saa bopp ak ci gaa yi ma wër.
Mu ne ko yaa bunayya lawlal ahyaa la halakatil amwaat, bu toon ñiy dund di ñaanal ñi faatu kon ñi faatu alku de. Allahu akbar.
Te xam ne mbër ma fi daa faj xaajo lum masa man, tey jii la raw ndaxte Yàllaa ngi te moo yori mbir.
Ibnu Najaar génn na ci taarixam jële ci Malik Ibnu Dinaar,
Ndegam ka tax Yàlla bindoon moo ne meng ne mes,
ci nitu Yàlla la woon. Nee na guddug ajjuma damaa dugg ci armeel yi, ma gis leer guy melax
ànd ak saxaaba ya mbooloo moo fu gis dana far. Yónneen ba moo tax ñu feeñal lépp lépp lu ne, bu kenn doon sax ci duniyaa kon ba tey mi ngi wër.
ci biir armeel ya, ma ne laa ilaha illallah. Ah man li ma gis kon mooy daa mel ne ñi nekk ci armeel yi Yàlla jégal leen.
Ndegam saxaaba ya ak yónneen ya ak ña fi daa donnante ngir ya ci baatin yor na seen war.
Nee na ma jékki-jékki di kàddu ko sori naan ma yaa Malik Ibnu Dinar, haadihi hadiyatul muminina ila ixwanihim min ahlil maqabir.
Maam sunu Aadama 1000 at yu wàññiku lëf la xam te teewul ba dee xagsee këram ne tasar.
Daan na ko yow Malik Ibnu Dinar, leer gi nga gis muy nes nesi, leer gi mooy hadiya julit ñi gëm Yàlla, seen addiya jiñ jox mooy ñaan yiñ jox seen mbokk yi ci armeel yi.
Shuayb dundoon na ci xat 3000 yu mat, ñu wax ne nañ genn wàll ak loola moo di lu wér. Teewul mbiram deema bam xagsee ñu xëy ne melas,
Nee na ma ne ko maa ngi lay ñaan ci Yàlla mi la waxloo yow moomu wax kàddu googu, nga wax ma yow yaay kan,
seen kër ya màbbu na seen mbooloo ya mujj na far. Ndegam Suleymaan ka moomoon dënd bépp ne mes,
nga wax ma waaw, nga wax ma loolu mooy lan, ñaan googu mooy lan.
daa war ngelaw daa liggéeylooy jinne kenn du ca ba.
Maalik Ibnu Dinaar ne ko maa ngi lay ñaan ci kàddu gi la waxloo nga wax ma waaw loo hadiya jooju mooy lan.
Te xam ne dundoon na 200 xat ndare lëf.
Mu ne rajulun min al muminina xaama fi haadihi layla Fi haadihi laylati fa asbaxa alwudaa wa salla rak'atayni wa xaraa fihima fatihatul kitab wa qul yaa ayyuhal kaafiruun wa qul huwa allahu ahad.
Te xam ne dundoon na 200 xat ndare lëf. Nguuram ga daj fépp moo gën ay janaaw di ko Daawuda baayam ka daa feb weñ gu ñuul di ko ñaw ay mbubbi koŋ di taxañ ab seere mooy sunu ngër.
Mu ne daal dafa am kenn ci jullit ñi koo xam ne guddi gii, guddi ajuma gii, daa jàpp ba set, jàpp mu rafet mu mat, julli ñaar rakkaa.
Fanam wa guddul 70 xat la fi am. Naaloon na jàkkay tabax doomam ja xeggale far.
Ñaar rakkaa yi nag faatiha la ci jàng ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad.
Baytul muqaddasi Daawuda ko fondement
Ba mu noppi mu ne allahuma qad wahabtu sawaabaha li ahli almaqaabiri min almuminin.
ànd ak jinneem ya malaakam deem far di ndegam xaritab boroomam waaja daa manu gan
Mu ne Yàlla yool bii may naa ko ñi ci armeel yi tey ay jullit.
te moo di mam sunu Ibrahima deexa ko wor.
Mu ne fa adxala allahu alayna diya wa nuura wal fusxata wa surura fil masriqi wal maghribi.
Te xam ne dundoon na 200 xat soga dem. Te boo gëmul lii yëral téere Kaab ya bu wér.
Yoolu ñaar rakkaa yooyu ñu julli qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas, yool boobu moom nga gis mu nekk leer gii ak yaatu gi ak mbégte gi ci penku ba ci sowu.
Waajoon na bay rendi Ismaayila doom janu xam. Jibriilu far jot ko mooy sunnas Tabaski ci xar. Gannaaw ba saarata naajoon mbir ma door a feral.
Malik mu nettali woon loolu, nee na dañu ma nag sag guddik ajjuma ma di ko defal
Isxaaqa mbokkam danaa lim seeni at ci lu wér. Sax nañ fi 100 xat yu mat ba teg ci juróom 40 xat deene leen jóg leen te wuy ji ca kër.
jullit ñi faatu waa armeel yi. Waaw, dañu ma di leen ko jàngal, di leen ko jullil ñaar rakkaa yooyu guddik ajjuma gu ne.
Ndegam borom taar bu rëy baa jékki-jékki ne mes.
Nee na ma gént gis yonante bi.
Cey Yuusufa tax jigéen ñaa xëy di ñot di gobar.
Malik ibnu Dinaar mooy wax ci gént, mu ne ma yow Malik ibnu Dinaar, Yàlla jéggal na la ko, Yàlla jéggal na la ci limub leer gi nga xam, ci lim bu toll ne leer gi nga jox àddiya sama xeet, te am nga yool boobu.
Dundoon na 100 xat ak 10 xat bu jógaa. Nit ñépp topp ca ngir taaram bu rëy ba mu yor. Idrisa yónneen ba daa dëkke durus abadan. Ayyooba yónneen ba daa muñ far ba fàtte jabaram.
Daal ni ma Yàlla tabaxal na la ak kër ci àjjana,
Ndegam danga fàtte Zulqarnayni mas na di wër.
ci pale bu ñuy wax almaniif.
Maa ul xayaati ba dox ay xat ñu wan ko Xudar.
Kon ñaari rakka, benn bi Fatiha qul yaa kaafiruun, bi ci des Fatiha lixlaas, nga jullil ko néew yi.
Moomam ya àddina daf daa dëkke taaxi wurus. Malaakay xajjana dem daa seet si kër ga di wër.
Daal ni Yàlla yool bi jox naa ko, yool bi jox naa ko waa armeel yi ci jullit.
Ndegam ka daa tontu xanteeg Yàlla tontu lu wér.
Boo ko defee da nga Yàlla dana jox leer gu jolli ci biir armeel yi.
Moo xëy ne mes sàkk man mii dof ba mel ni ki gën. Mooy waaja xar baxru xalzuumin ñu xaw ca ba wéy. Firawna ñëw lab ca moom mbooloo ma xaj di wor.
Kon lu am solo la. Kon boo ko jullilee ñi ci armeel yépp ñu jot ci, soo ko jullilee kenn ci du tee mu jot ci yool bi.
Muusa bnu Qaaruuna suuxal moon na koog la mu xam. Muusa bunu Imraana laa wax ndem xamoo ko bu wér.
Kon lu am solo la.
Dundoon na 100 xat ak 10 xat ba tofal
Moo gi ma waxoon léegi ni gi ma waxoon ci jotaay bi weesu, moom itam julli gu am solo la.
5 xat cey malaakam deem yaa fi di mbër.
Fatiha benn yoon, ñaar rakkaa la, Fatiha benn yoon, alheekumut
Ndegam ka daa fekk waajuñ rob ba yax ya funux. Mu ñëw fa dekkal ko moo dee xawma kum xala xër.
Fatiha benn yoon, nga xam ne moom da nga koy jullil ko faatu tam am doole lool,
Sopp yéefar ay bam xalak ko yaa. Isa bunu Maryama laa wax bàjjo baa rëy mbir.
rawatina ci ku fi nekkul.
Yàggul fi 30 xat ak ñett rekk la xam. Ak dellu seen fii ci dunyaa wax ju siiw la ju wér.
Moom itam ñaari rakkaa la, waaye bu dee bi moom ñaar rakkaa la, rakkaa bu ci ne Fatiha wala rak benn rakkaa bi Fatiha qul yaa kaafiruun, bi ci des Fatiha
Ndegam la Yàlla yebal Jibril mu jëm si ca ñoom ñoo xëy ne mes sàkk man mii mas la jëf lu ma war. Yónneen ya ak ña ñeneen daa yónni ñépp ne mes.
Lixlaas, wala rakkaa bu ci ne nga jàng ci ñaar yooyu.
Loo ruq-ruq barab dee ñoo fa gis lu war.
Soo paree nga ne Yàlla yool bi jox naa ko
Ndegam ña daa dox ci kaw ndox meeg di dem asamaaw.
ñi ci armeel yi.
Di xëy di dox looy garab ndeem ñoom la suuf mujj war.
Loolo leer gu mag lay doon ñeel ñi ci
Ndegam ña daa yokki dig kuy bëgg faatu ñu faj.
armeel yi.
Ñoo xëy ne mes lu nu fiy def waaru jot na bu wér.
Waaye jataay bi weesu am na julli gu ma julli woon, gu ma indi woon, moom itam noonu la, ñaar rakkaa lay doon, Fatiha ak ayatul kursi yu benn yoon, alheekumu takaasur benn yoon, xul wallaahu ahad 11 yoon.
Ndegam ña daa fetalanteeg noonu Yàlla ba not. Ak gaaya daa defi kàngam ak ku ñépp nga wor. Ak gaaya daa fay ndigal ñuy faj ku ràgg ku ne.
Boo sëlmalee nga ne Yàlla julli gi julli naa ko te yaa ma gën a xam li tax ma julli ko, yool bi Yàlla nga ko yóbbu ci bàmmeelu diw.
Ba woppi dee ga ñëwee moo tee ñu farlu ba wér. Ndegam boroom mbir yu tol nii ñépp a ñëpp ne mes. Waajal te jóg sàkku ab yóbbal te jëf lu la war.
Moom itam lu am solo la boo ko jullilee ci ko faatu. Gis naa ko sax, am naa ko sax ci mbindum sëñ bi, mbindum sëñ mag bi mu wax moom itam téere ba mu ko
Lii doy na kuy wax a wax, lii doy na kuy xama xam. Ndeem xejji Yàlla ya ñoo dee man mi seen duma der.
jëlee.
Loo xejj xejj du tee dee def sagan di la wër.
Kon di ñaanal
Taloo ko berndel lu dul sa ruux du deñ sa kër.
ñi fi nekkul lu am solo la, te ñaan ga day àgg ci ñoom directement.
Dig ba jeexee ba ruuga yi wuy ji Yàlla keroog.
Ba tey Ibnu Abi Dunya jëlee na ci Bachar ibnu Xaalib, mu ne damaa gis Rabia ci gént.
Moo gën a metti 70 rabb yu sar. Bis ba dee di janti jantee yóbbu suuli ba ñëw. Ba jooy ya dal ñuy xëccoo xaral jaag la nga jur.
Nee nag wa kuntu kasira du'a laha Rabia, dama ko daan ñaanal lu bare bare.
Xarit ya fàtte la say doom daldi mel ni xalal.
Nee na ba ma ko géntee mu ne ma yow Bachar,
Jigéen ña ténji la sàkket yépp xëy na wesar.
sa hadiya ji ñu jox ñu ngi koy jot de, dañu koy defal ci ay palaatu leer ànd ak ay musuwaaru sooy.
Yenan ci weer ca kanam ak lëf sa bokk ya ñëw. Jëloo jabar ya te dootoo denc faw jabar.
Ma ne ko ah loolu nu muy nekkee?
Sa doom yu ndaw ya jirim yu mag ya fab sabar.
Mu ne ma ñaanu jullit ñi ñi gëm Yàlla seen ñaan
Jigéen yu ndaw ña di Tey seetu tey wuti far.
Noonu lay mel. Buñ yow miy dund dib julit di ko gëm Yàlla, boo ñaanalee ab néew ñu nangu ñaan googu.
Te wéet ne cundum yow rekk doo jëf dootoo nga xam sa xalal ji doo ko fa far.
Ñaan googu dañ koy def ci palaatu leer ànd ak ay musuwaar yoo xam ne sooy lay doon.
Loo boo demee lu jëf yiw du fa saf. Mu nakkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xar.
Ñu indil ko nag néew bi ne ko haadihi hadiyatu fulaan ilayka, daan na kado bii hadiya ji diw moo la ko jox.
Seen bolde yaa gën a rëy yu doomi aadama yi ak jinne yi suñu booloo woon yëngal ko du wér.
Saa yoo ñaanalee ko faatu, ñaan googu def ñu ko ci palaat mu ànd ak ay musuwaar yoo xam ne sooy la, indi ko ba ca néew ba ne ko lii diw moo la ko jox.
Seen bët ya ñoo gën a xonqab jant buñ la waxee. Gémmiñ ya day génne ay ferñeent far ne tasar.
Moo tax booy bari looy ñaanal ñi faatu, ñi faatu dañ lay xam ndax sa tur dañ koy tudd ci ñoom.
Boo tontuwul lañu lay wax bolde dal ci sa kaw. Bàmmeel ba naj la ba jiit yaag jaan ya far ne jasar. Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abadaa.
Moo tax at-Tabaraani yu génn na ci al awsat ci sanad boo xam ne Anas lañ ko jëlee, muy hadis boo xam ne marfuu la.
Yaram wa ak lañ ca muuroon lépp def saxaar. Lëndëm ga ak suuf ya ak wéetaay wu yàgg wa ak mbugal ya ak tiis ya jëm yowmal qiyaamati far.
Mu ne yonent bi nee na sama xeet, xeet wu Yàlla yërëm la. Da nga gis sama xeet ñu ci dugg ci biir bàmmeel ànd ak ay bàkkaar yu bare bare, waaye ñaan gi ñu leen di ñaanal dana tax buñ demee bay génnaat seen bàmmeel
Nga sax ca loolee ba bis buñ dekkalee ba taxaw. Bay joxe téere ya mbaa ñuy peese jëf ya di ber. Bay fang dekki mel ni defet.
duñ am benn bàkkaar, dañuy set wecc te dara warulu ko lu dul seen mbokki jullit yi, seen mbokki gëm Yàlla yi yi leen di sàkkul njëggal ci Yàlla.
Di jubaloo ñee di fotfotloo ba mel ni ki hër. Ku nekk kem la nga daa jëf boo ñëwee ba taxaw.
Kon yonent bi nee na nit dana duggaale bàmmeel ak bàkkaar yu baree bare, bis ba bis penc buy génn ci bàmmeelam du dese benn bàkkaar ngir sàkkul njëggal gi ko jullit ñi di sàkkul njëggal.
Mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar. Gisaa nga koo xam ne day mel ni melax bu jógee. Ñee war ci ay naari góor, ñee war ci ay fasi mbar.
Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ci sunu bindu tay bi, ñu xam ne ñaanal ko faatu lu am njariñ la.
Gisaa nga ngeen lëm bis penc sax di layoo. Soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër.
Saa yoo ñaanalee ab néew, ñaan googu dañ koy def ci palaat, yónnee ko ko,
Gisaa nga waaju ñu jox tàngaay wu tàng mu sol.
indi ko ba ci moom ne ko lii diw moo la ko jox.
Gisaa nga koo xam ne daay gaag rafle waa gën a wër.
Malaaka moo ko indi ba ci moom, mu ne ko lii sa mbokk diw sàngam moo la ko jox. Kon saa yooyu ñaanal ñi faatu, ñi faatu ñoom dañ lay xam, xam sa tur, ndax dañ leen di présenté sa tur.
Gisaa nga koy gisul jëm bis penc junni at. Sér yey berax mbaa mu fanqam dootul ànd ak sér.
Te nag loo leen di ñaanal ñu jot ci ñaan ga, ñoom itam ñu dalay ñaanal nga yàgg fi.
Gisaa nga koo xam ne day dekkee ñeenti ngëlëm di dox ci ab dër malaaka yi naari topp ak yar.
Mbokk yi, bokk na ci li tax a gudd fan di ñaanal way dawlu yi.
Gisaa nga kuy raam ci kaw xam-xam bu ñëw ni tërës.
Sëñ Tuubaa wax na ko de,
Mbaa dagg buy gën a ñëw ay ràbb mbaate gobar.
nee na ko bëgg a gudd fan, loo am danga koy bokk ak waa àddina, loo am bokk ko ak say mbokk, bokk ko ak waa àddina, tey ñaanal ñi fi nekkul.
Gisaa nga kuy dox ba far lab lottu far ne sarax. Dem tabbi jaanama way tàngam ga moo gën a tar.
Kon gone gu bëgg a gudd fan na jàppoo ñaar yooyu, loo am bokk kook ñi fi ne, ba noppi nag di ñaanal ñi fi nekkul, ndax saa yoo ñaanalee ko faatu, moom it dalay ñaanal nga yàgg fi di ko ñaanal.
Benn saxar bu ca jëlulee woon jëm si ci ñun. Mbaa wenn ferñeent kon tey géej gi sax dana xar. Te xam ne moo gën a xam yërmande kër ya ca des.
Kon mbokk yi, mën nañu yem fi ba jotaay bi di ñëw.
Ngir ñoo di ay xal yuñ fay jaanama di saxar.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.